Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti.
Salaamaaleykum waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, maa ngi nuyu ñëpp ñi di siyaar ñëpp. D'accord, waaw, voilà, man maa ngi tudd Seydina Aline, bokk ci association, mën naa ne bokk ci membre fondateur association depuis 2018. Ah voilà, dañ doon dañuy jànkonte ak ay jafe-jafe nag yu xaw a bëri, lu mel ni problème habillement bi, comme man foofu laa gérer, yooyu laa mën a xam lu ci ëpp daal. Dañuy am jafe-jafe yére yu nga xam ne maanaam taille bu tolloog malade yi carrément, ndax da ngay ñëw da ngay à peu près rek ban taille moo ko war a mën a jot, nga génne ko yére ak tubéy ak culotte. Daal tamit problème daal dañ koy am, ndax dañ doon faral di njëkk di jënd ay genre daalu carax wala ñuy naka la ñuy pied, mais yooyu noonu des fois da nga leen koy solal balaa ñu fiy jógee ñu summiwaat ko. Léegi finalement la ñu préféré di jënd ay tic yooyu nga xam ne soo koo ko ci takkal moom, waaw, mën na yàgg ak moom, du ko summi. Ay ferme sax bëggoon nañ di leen koy jël, mais yooyu des fois tamit des fois nga takkal ko malade ñu tekki ko, nit dajeeg moom tekki ko, wala ñoom ñu jaay ko, ndax ñoom ci seen biir bopp daf ci am ñi nga xam ne waaw li Yàlla xam doy na daal, dañoo yéeme. Waaw, mais nag liggéey bi moom macha Allah, macha Allah, macha Allah daal. À part jafe-jafe yooyu yi ma wax nii daal ci yére yi, beneen côté bi mooy voilà yi tamit ceinture yi des fois ñun yi ñuy faral di may, yi ñuy faral di jox gars yi, des fois yi ñu soxlawul rek la ñuy may. Léegi des fois suñ jëndee seen ceinture yi ñuy jënd, mais du doy, du doy, du doy. Tuba yi tamit dañuy retaillé ba sonn. Voilà, suñ amoon lu ñu gënal daal, nga xam ne maanaam dañuy am bal yi nga xam ne prêt à porter ci ay tubay, prêt à porter ci ay chemise Lacoste. Voilà, yooyu maa ngi koy souligné waat sax, chemise yi dafa manqué. Depuis soo ba léegi maa ngi joxe, mais gisuma benn chemise. T-shirt laay gis, Lacoste tuuti tuuti rek. Tubay yi tamit, tubay yi nii yëpp li nga gis ñu bëri nii yëpp lu ci baax bëriwul. Damay obligé jël di leen ko jox. Voilà, ndax yére yi daal gis nga yére jigéen lañ ñoo ëpp, ñoo fi ëpp. To depuis soo ba léegi gisuma ñu jàpp benn malade bu jigéen. Daa mel ni jigéen yi moom daa mel ni temps yi moom dañoo am fulla. Waaw, feebar bi daal moom daa mel ni waaw daw na leen carrément, mais nag macha Allah côté boobu noonu. Voilà, à part ça loolu daal moom xanaa. Ak saa gis nga loolu laay wax, ndax des fois tamit des fois nga summi malade mental, nga summee ko yëre yooyu du xotteeku de, mais day tilim kese. Léegi soo ko summilee yooyu noonu, sang ko ba set, léegi nga solal ko yëre yi nga xam ne nga bowoon ak nga bowoon ko ak yëre yi mu soloon tamit presque benn lay doon. Loolu tamit ne neexul, ne man moom vraiment neexuma, ndax su ma sañoon malade mental boo fi sang ba pare soo ko solalee fu mu romb rek ñu xam ne kii waaw sañse na daal, sañse na. Voilà, ndax sangu ba set, yëre yu set, yëre yu rafet moo ci war a tege. Waaw, après biir bu fees, gis nga yëre yi daal moom man côté boobu laay wax à chaque fois, ñi ñuy jàppale di ñu may yëre, nañuy xool yëre yi nga xam ne moom lañ gën a bëgg tamit, yi nga xam ne moom fuñ génn, fuñ ko sol génn ñu ne leen sañse ngeen, après ñu jox ñu yooyu. Mais des fois li ci ëpp ci ñuy def don yi dañuy xool liñ soxlawul rek, gis nga ñu may ñu ko. Mais ñun ñi ñuy toppatoo ñooñu suñuy nawla lañ. Ñun des fois dañuy préférer yi sol yëre yi ñuy sol ñu solal leen ko. Voilà, kon boog ku ñuy may tamit, ku ñuy dimbale defal, ku ñuy defal don, na ngay bàyyi xel ngir Yàlla ci loolu noonu.
Léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma, Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom, waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala
Wax ne man la Younous Traoré, Dëkk Guéréo. Guéréo nag moo ngi si département de Mbour, kon si section Mbour si laa bokk. Tey jii nag Yàlla dogal association bi bàyyeekoo ba Ndakaaru, am ñu jóge ba Kaolack, ñii Thiès, ñi booloo fas yéene ñëw def descente fi nga xamante ne mooy diwaanu Mbour. Diwaanu Mbour nag, ginnaaw comme ñun ñoo nekk ci bopp bi, ñu jiital si tamit ki nga xamante ne mooy Yaa Awa Dramé. Ñun ñi nga xamante ne tey jii ñoo nekk ci Mbour, te comme ñun lañ seet si, ñu fas yéene nekk ci organisation bi boobu ba léegi. Tey nag Yàlla dafa gars yi ñëw fekk si ñu. Léegi bu ñu fekk see tamit, teewul ñoo ngeeg ñoom ci descente bu baax. Waaye nag man mi nga xamante ne ci membre yi laa bokk, tey jii li nga xamante ne mooy wàllu yére yeeg yooyu noonu, daanaka ñun ñoo ko gérer. Yére yi nag moo nekk nii, moom la ñuy solal malade mental yi. Te ku xool li xam ne malade mental yi ay nit lañ comme ñun. Te nag coono gi nga xamante ne nag moo siy faral di nekk, coono googu mooy day am ñoo xamante ne dañ lay envoyé ay yére, te yére yi day doon yére yoo xamante ne pour nga solal ko nit mu génn tamit jaaduwul. Waaw, ndax yére yoo xamante ne nii doo ko xool di ko sol ba di ko jël tamit di ko jox malade mental, day xaw a doy waar. Moo tax nit ku nekk daal da ngay sol yéene ko sa bopp. Yaakaar naa ne boo ko jëlee yéene ko sa mbokki malade mental yi nga xamante ne nit la, nit la comme yow, sa mbokki nit sax laay wax. Kon kooku noonu yaakaar naa da nga ko war a jox loo xamante ne bu ko solee bu génnee ñëpp sax dañuy dem ba jaawale kaak koo xamante ne amul benn feebaru xel. Kon loolu dañ koy sàkku si ñëpp, parce que léeg-léeg day ñëw ñu dajalewaat lépp, fayaat suñu xaalis, yebaat ko si ay charrette, ñu dem di ko tuuriwaat. Loolu di yoon, loolu perte la, moog zéro ñoo yem. Wala ñu jël suñu essence def ko ci oto, déplacé wu ñëw ba ci yow, nga yëkkati loo xam ne dalay leer na lii duñ ko jox malade mental. Ñaar, parfois dina am ñoo xamante ne dinañ yëkkati tamit yére yoo xamante ne moom boo ko solee de malade mental bu génnee dinañ ne kii est-ce que nekkul, est-ce que moo soloon sagar bi, est-ce que kii moo meloon nangam ak nangam. Loolu noonu tamit da si am solo lool. Coono yooyu daal dañ siy jàkko la ñuy jàkkonteel dëgg-dëgg. Ñuy sàkku nag ci ñëpp bu ñuy yónnee yére yi, wax dëgg Yàlla ñu yónnee ñu ay yére yu mucc ay, bu ko defee liggéey bi gën a jaar yoon, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ñun ak ñiy joxe ñoo bokk liggéey bi. Kon ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp, di wax ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi santaat bu baax suñu président bi nga xamante ne mooy Baye Pape Niang, mi nga xam ne moo dirigé association Ànd Taxaw Ñu Wéradi. Ñu ñëw nag fas yéene def descente Mbour bi. Kon ñoo ngi koy béggee bu baax, di ko santaat bu baax a baax, di santaat yaa Ayda mi nga xamante ne nag wax dëgg Yàlla comme moom lañ teg ci bopp yëf yi, ñoo ngi koy béggee bu baax, ak Baye Moutala ak ñoom yaa Awa Dramé ak ñoom ñëpp, di leen di béggee bu baax, ak ñi nga xam ne ñoom laa bokk nekkal ci yére yi mii ñoom Seydina Aline ak yaa Ummi, ñoo ngi santaat bu baax a baax, di wax ne one love, ñoo ngi béggee ñëpp, jaajëf.
Waaye ñun rek ñooy taw te dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex. Xool leen yooyu ni mu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat. Su may wone sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi. Yow mi ma dugal ci internet bi, xanaa gisoo sa wayjur? Xamoon ni li ma dal, xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci. Ma ni dundu gu sotteegul.
Association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Man la Oumou Kanté, dëkk diwaanu Kaolack Ndangaan, di doomu yaa Faama Cuun. Liggéey bi yomb na yombul, parce que yeneen saa yi da ngay dugg ci terrain bi comme genre maanaam da ngay am xol yërmande ci malade mental yi, ba soo leen jegee sax doo bëgg lu dul jël leen rek yóbbu leen sa kër. Waaw, descente Mbour bi moom sant Yàlla rek, ndaxam jamono yooyu yëpp dañoo tëddoon tawat, mais ñaan yi ñoo ñu yëkkati ci ginnaaw Yàlla. Yaa Faama indi ñu nag pour ñu ñëw ci descente, parce que gëj nañu descente trop nag. Instant ni man ci yére yi laa nekk, ànd ak ñoom Younous Camara, ci loolu laa nekk nii di trier. Waaw, dañ leen di dolli di leen ñaaxaar rek, yére yi lu ñëw rek doyut, ndax am instant nii dañuy am pointure bu mag, am pointure bu ndaw, te malade mental yi doo xam seen pointure exact. Foog yére yi tamit ñu ñuy tànnal yoo xamante ne ni ki ni day am qualité yu mag ak qualité yu ndaw, te Yàlla kese tax. Waaw, ñoo ngi woo ñëpp, ñoo ngi woo yëpp, parce que liggéey bi moom liggéeyu noble la. Munoo xam liggéeyu noble la en tant que nekkoo ci, parce que ku la gis bu la nawutoon sax dalay naw te dina la fan, ndax am liggéey bi moom sant Yàlla rek laa ci gis, gisuma ci wàññute, yokkute rek laa ci gis, ca kaw ca kanam.